ربي بما يزرع على الفجر.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Soxna Aida Saliou Thioune, dégg-dégg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki internet, ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam, di si jiital suñu sang, suñu Serigne moom Soxna Aida Saliou Thioune, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey jii nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy kër Soxna Aida Saliou Thioune. Li ngeen seen sama ginnaaw nii moo nekk ay bernde yi nga xamante ni chaque vendredi dañ koy amal fii ci kër Soxna Aida Saliou Thioune, di Soxna Batoor Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune, di ko togg, di ko indil fii nii ci kër gii, di ko indil Soxna Aida Saliou Thioune. Moom ngeen gis nii ñu koy yeb bernde yi nag. Ginnaaw duñ ko indee ba présenté ko Soxna Aida Saliou Thioune, moom Soxna Aida Saliou Thioune day jëlaat bernde yi, yeb ko ci ay oto, yóbbu ko ci daara yi nga xamante ni moo wër fii nii ci dëkk bi ak biir Mbuur gépp, daara alxuraan yi ak daara yi nga xamante ni fa la ndongo yi di nekk ak mbooleem taalibe yi nga xamante ni ñoo féete fii nii. Yéen a ngi ko gis noonu. Si biir kër gi tamit duñ fi amal ay kaamil, yéen a ngi ko gis noonu. Gars yi àndeek nga xamante ni chaque vendredi du ñuy àndeek ñoom kaamil bi, di jàng, di def lépp addiyee Serigne Béthio. Kon ñu bàyyi leen rek ngeen xool image yi, di ñaanal Soxna Aida Saliou Thioune mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ànd ko Soxna Batoor Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune.
علاجي حماد موائب لجنة الخلق من يثار من براء ناجيت جلاء ومن وكرمني تجري ماد وكل من ضحى بريئا رحمن أبل جميع الخلق رحمة من يهني عن جاري من قرآنه خراء حدود المصطفى عن كل ما سديت وزار من الخيا من جاد بدا. يا مالك ملكي يا مجال حوادث إلى جميع الورى يا ديار يا مالك ملكي يا من جاد حوادث إلى جميع الورى يا هاديا رداء يا مالك ملكي يا من جاد الحوادث إلى جميع الورى يا هاديا رداء ما أوت ما حزناها وخلق من ضرر بجاي عبدا لمن لله خد جاء ما أوت ما قد ناها وخلق من ضرر بجاي عبدا لمن لله خد جاء.